Jëfal dañu koy commencer ak présidentielle, Moussa, yu 2024. Ñu gis ni ñii di waa PUR, ñoom tamit ñu ngi yëglu. Ndax seen candidat Aliou Mamadou Dia wax na li nga xam mooy ay priorité am ak ambition yi nga xam ne am na ko ci Sénégal. Ci ndaje bi ñu doon amal démb ci Grand Théâtre, ban approche aussi ngay def ci loolu?
Waaw, muy candidat boo xam ne bëri na ci Sénégalais yoo xam ne nii xëy na xam nañ ko au niveau international, ci yenn instances yi, ci yenn organisation internationales yi, muy cadre haut niveau boo xam ne tey bu retourné ak ay valeur am ak xam-xamam ñëwaat. Am parti boo xam ne ni dafa doon benn parti bu structuré wu ci géew politique bi, bu discipliné wu, bu ñëpp respecté, di PUR, tànn ko mu doon seen candidat. Kon candidat bu nu mën a bàyyi xel la, ndax Khalifa dafa wax ay critères te waxul waxu politiciens yi nga xam ne moom lañ miinaan: su ngeen ma falee, su ngeen ma nangamee, su ngeen ma nangamee. Gis nañ ni réew mi kat lii problème la, gis nañ ni réew mi lii jafe-jafe la, gis nañ ni réew mi lii jafe-jafe la. Jàpp nañ ni ak xam-xam bi ñu Yàlla jox, bu ñu tàllalee loxo askan wi ànd, war nañoo mën a saafara lii ak lii lii. Bokkul ci candidat yi naan su ngeen ma falee man di wane seen bopp. Ci discours am ni ñu ko jàngatee. Kon mën mat naa bàyyi xel te mat naa sóoraale bu baax a baax. Te it rawatina parti bi nga xam ne da koo boot, dafa def taarix historique bu am solo ci histoire politique bu Sénégal. Loo xam ne ni tey boo toogaatee càmbaraat ko, da nga xam ne parti bu ñu war a bàyyi xel la di PUR.
Am na solo bu baax a baax, Moussa. Hadj Mansour, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu gis ni PUR li ñu koy dégg ci coowal politique taxu ko bari lool, mais démb yëglu nañu foofu ca Grand Théâtre ak ki nga xam ne moom mooy seen njiit di Aliou Mamadou Dia, mu joxe li nga xam ni mooy ay priorité, ambition bi nga xam ne am na ko ngir defar fi nga xam ne moom mooy Sénégal.
Très normal. Mu wane doole ji nga xamante ni bii am na ko ci wàllu politique PUR ak ci wàllu structure bi nga xamante ni wala ni mu structuré, comme ni ko Moussa waxee. Mais Khalifa, mu doon loo xam ni dafa war a yaatu ci parti politique yi nekk ci Sénégal yépp, ñu am sañ-sañu def démonstration, am sañ-sañu def meeting, am sañ-sañu def tournée, am sañ-sañu nemmeeku ak dajale seeni ay militants, parce que kenn ku nekk da nga am message boo bëgg a véhiculer jëmale ko ci sa ay militants pour ñu am ci yow confiance man la fal. Amadou Ba buy tourner Sénégal di dem fépp, ñu def seeni pexe di def nu nu man ci wàllu kantan ni dañuy massifier. Kon bépp parti politique bu bëgg a bokk ci élection yi am nga sañ-sañ boobu. PUR dafa am machine politique, dafa am noyau dur bu dëgër bu muy bokk ci élection. Te it nag élection yi nekkul bu jëkkam ci mu bokk ci élection. Am na expérience su élection présidentielle, am na expérience su élection législative, am na expérience su élection locale. Ensuite mu gën a màggat, amaat ñu gën a adhéré, amaat ñu gën a am confiance, mu amaat en même temps expérience su bokk ci grande coalition bu mel ni Yewwi Askan Wi, te Cheikh Tidiane Youm tey nekk président de conférence des leaders. Loolu day wane ni kon PUR ak ña fa nekk ci ay kàngam am nañu sañ-sañ, doole, kantan, mën-mënu def démonstration politique. Am ay député yu teew Assemblée nationale ci teewin bu am solo, muy soppi comportement ak doxalinu député à l'Assemblée nationale. Bi ci des mooy ñu présenter Sénégalais yi benn candidat boo xamante ni bii ci monde people bi xamuñu ko, mais ci monde financier bu gouvernement ak bu nekkul gouvernement, ñëpp xam nañu intelligence am, xam-xamam, mais surtout côté jikko, côté moral, ni mu sérieux ak ni muy doxee. Mais sañ-sañ la pour mu bokk ci yooyu lay élection, mu nekk élection yu yaakaarlu. Kenn umpulewul ni PUR mu ngi aw ci aw yoonam di dox lentement sûrement. Mais ni ñu amee sañ-sañ ak jàppandalu def démonstration bu toll noonu Grand Théâtre, mais loolu moo jaadu te loolu mooy yoon. Parce que parti bu nekk am nga sañ-sañ boobu. Te PUR nekkul parti bu ñuy bañalati quoi que ce soit, parce que xam nga bu ñuy wax PUR, waxuñu lu jëm ci wàllu procédure parrainage, parce que xam nga loolu moom bu doon ñetti yoon ngay def parrainage sax da koy am def ci poosam toog. Présenté Sénégalais yi benn candidat, présenté Sénégalais yi benn programme, mais ci biir programme bi lu am solo muy dafa wax ni ay valeur, xam nga ay valeurs yoo xamante ni bii moom la ñu ko mooñaale moom candidat bi. Donc kon donc PUR am na Lu am solo loo xam ni moom la représenté ci Sénégal. Mais comme ni ma ko waxee ci njëlbéen, dafa war a nekk la clé du changement. Comme li Djibo Leyti Ka daan wax, ndam si Yàlla sa, dafa war a nekk la clé du changement, maanaam dafa war a ubbi buntu démocratie, ñëpp am sañ-sañu def démonstration politique, di def ay tournée, di nemmeeku seeni ay militants. Nemmeeku militant, lan moo ci am? Mun naa am sax ñi ngay nemmeeku ji duñu sa ay militants, mais da ngay dem pour jéem leen a convaincre. Te loolu boo ko xañee politicien, da nga koy xeex ci xañ ko ay militants, xeex ko ci xañ ko électorat. Te yow moment boobu yaa ngi koy def. Kon nañu bàyyi mbooleem parti politique yi ñu sóobu ci seeni ay activités politique ngir waajal élection présidentielle yi. Ku mën jël. Khalifa.
El Hadj, ndax Khalifa baal ma, ndax foofu tey Aliou Mamadou Dia, malheureusement que sénégalais yi ni ñu war a jariñoo ci moom wala ñi mel ni moom di ay doomu Sénégal ci seen xam-xam. Liñ ko service li ñu servi au niveau international war a ñëwaat Sénégal jariñoo leen, parce que Sénégal moo leen produire. Li ñu daloon ci Ibrahima Fall, nekkoon Nations Unies, nekkoon feneen ak feneen, tey ñëw ba mu ñëwee pour jaar laaj réew mi, sénégalais yu bëri xëy na am na ñu ko xam. Mais valeur bi ne ci moom ak xam-xam bi tey, est-ce que du ñu dalaat ci Aliou Mamadou Dia wala ñeneen ñu mel ni moom?
Noo xam nga, Ibrahima Fall pratiquement du woon gan ci Sénégal, Moussa, parce que bi muy ñëw di présenté wu, fekkoon na gouverner woon na ci gouvernement ba Abdou Diouf. Sénégalais xam nañu ko. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, machine bi Aliou Mamadou Dia am ci wàllu politique, Ibrahima Fall amu ko woon. Aliou Mamadou Dia ñëwul rek ni candidat indépendant la. Benn machine politique ñoo ko choisir ci comportement am, ci jikkoom, ci xam-xam, ci doxalinam, porté ko à la tête de leur parti ci njiit bu sëñ Mouhamadou Moustapha Sy Al Mourchidul Am. Njaboot gi yépp ànd ci. Donc mu nekk koo xam ne ay valeur, ay qualité, xam-xam moo tax ñu tànn ko. Nekkul Sénégal certes, mais nañu ko génneel, xaymaal ko ñaata yoon la servir Sénégal. Nekkul Sénégal certes, mais fi mu jaar fépp nañ xool nan la fa jaaree. Donc mu nekk kenn koo xamante ni bi présenté ko Sénégalais yomb na lool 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 lool. Présenté ko Sénégalais yomb na lool, ndax ñi ko présenté waa Sénégal dañu bind seen histoire ci histoire politique gu Sénégal, ci histoire élection wu Sénégal. Te nekk Moustarchid wala nekk njaboot dong du loolu dong moo tax ñu tànn ko, mais dañ ko tànn pour ay valeurs yu nekk ci moom. Donc ku yaakaarlu la ci Sénégal. Te Moussa, ak fu mu mën di jaar, changement dina am Sénégal. Parce que daa ñor ba noppi. Waaw, fokk changement am Sénégal. Jamono yi nga xamante ni bii ñi jiite réew mi ñu ngi def seen ay tournée, di ci yàq xaalis bu takku, di gëmloo Sénégal yi ni leen ñu ngi massifié. Jamono jooju la ñuy tàccu Sénégalais yi comme héros, ndax dañu def lu defuwul.
Te jaaduwul.
Waaw, defuwul, jaaduwul, ñu leen ciy tàccu. Muy ndaw yi dem ba jaaxle ci seen réew. Benn jour, 1200 immigrés traversé géej gi, egg le même jour Espagne. Am genn gaal gu def plus de 300 personnes. Mais ci jamono jooju ñiy def seen yooyu te ñu dénk leen dundinu askan wi, yëguñu ko, bàyyiwuñ ci xel. Moussa, jamono ji monde rural boo demee, ñii góob nañu ba noppi, ñii ñu ngi deqi. Kuy seen interlocuteur? Maa ngi gis ci benn quotidien, Abdou Karim foofu na ni maa ngi ñaan waa Ndakaaru ñu jàppale seen doom. Quel message de discrimination! Nous, on parle des élections présidentielles. Fii amul doomu Dakar, amul doomu Thiès, amul doomu Ziguinchor, amul doomu Kolda, amul doomu Louga. Candidat bu nekk am na foo dëkk ci ab dëkk ci Sénégal. Fii amul doomu Dakar, amul doomu Kaolack. Dañuy fàtte ni ñoom doxalin réew mi nekk ci seen loxo, du affaire par parloo. Tey message boobu tey bu génne woon ci keneen ku dul porte-parole du gouvernement, bu ñu la xëyee ci quotidien yi da nga naan déedéet. Et pourtant il l'a dit: maa ngi woo doomu Ndakaaru ñu jàppale seen doom. Luy loolu? Kon Amadou Ba nag waa Dakar doo nga voteel.
Su paree Dakar rek lay jariñ.
Nañ bàyyi bu ëpp, nañ bàyyi bu gis ko mu ëpp la ay voix sax biir Dakar. Affaire bi du loolu. Bu fekkoontoon ni lii la ñu teg ko suñu loxo di ko woowee gouvernement de combat, Li Sénégal yi di jànkuwante ci coono, ci souffrance. Yow Moussa, yaa ngi jël ay immigré yu dañu déparé Géejawaay, teeraat Géejawaay. Xam nga ñooñu Yàllaa leen bëgg.
Def 5 jours ci géej gi, dem ba génn zone Maroc.
Di taxawaal, di wëndeelu.
Di wëndeelu ci géej ba dellu siwaat. Xam nga ñooñu Yàlla. Mais ki mujjee wax ci journal bi, lan la wax? Da ngay bay saaku carotte bu 50 kilos, mënoo koy jaayee lu ëpp 7000. Ñu indi la saaku carotte bu 25 kilos, jëlee ko Maroc, jaayee ko fi lu ëpp 10 000. Importateur bi lañ defal Bakar Fego, consommateur bi lañ def ci moom complexe ba mu foog ni carotte bi jógewul Sénégal, sulleewuñu ko ci suuf. Qu'est-ce qui se passe? Parce que problème mu gestion la. Nu ñu mën a ubbee buntu di importer ci jamono ji nga xam ne li ñuy importer lu mel noonu ñu ngi koy bay Sénégal. Dafa am benn pël Fuuta bu ma doon jaay ay fruits. Mun ko: "Sa waay, li ngay jaay ni cher na de." Mun ma: "Sëñ bi, li may jaay ni dara jógewu ci Sénégal." Wax ji foofu la jeexee. Il a parfaitement raison. Sëñ bi, li ngay jënd nii ci man dara jógewu ci Sénégal. Il a parfaitement raison. Agriculture nelaw. Tey Moussa, bu ñu la waxoon Sénégal quantité bi muy ñoral ci limon, ci privé bi laa la wax nag, ay limon yoo xam ne ay tool personnel, kenn xamul nu mu toll, mais amuñu ci benn pexe, du ci wàllu transformation, du ci wàllu exportation, du ci wàllu commercialisation, du ci wàllu pratiquement consommation. Demal ci supermarché yi, ñaata xeetu guttu limon nga fay fekk? Lu ñu lay wax: limon bi Libye la jóge, limon bi Maroc la jóge, ndoxu limon bi fii la jóge, fii la jóge. Alors quantité bi ngay importer bu ko ëpp mu ngi yàqu Sénégal. Yoon boo jaar ci Sénégal, ci route nationale bi, da nga fay fekk ay jigéen yu teg ay gurti limon di ko jaay. Ñaara ci am: nga jënd ko mu baax lool, wala nga jënd ko mu yàqu ndax denc ba amul protection bu baax, parce que formé wuñu ko par rapport à ça, wala sax bëgg am lu mu dundale njabootam, mu yokk ca ndoxum limon ma lu doonul limon, nga consommé ko, am ci déception, dootoo ko jënd, mu lambale. Mais yooyu yëpp, politique boobu yëpp yëpp yëpp, ci ban loxo la nekk? Bu ñu waxee nguur, du question gouvernement central mooy wàcc di contrôler ay gouttes limon, déedéet. Mais dafa am ay branches yu ko représenté yoo xam ne tey bu ñu ni woon ku jaayee kilo suukar 800 francs nañu la jàpp, ki lay jàpp du ministre du commerce. Représentant du ministère du commerce yor service départemental du commerce mooy wàcc nangu sa marchandise. Mais kooku lan moo tax moom itam du def effort ci jamono jooju bi ngay bay, bi ngay jaay, bi ngay sàmm, pour mën la assister, taxaw la? Te ñu ni bu ñu waxee ñu ni dañuy dal ci kaw gouvernement bi, mais parce que gouvernement bi dafa am ay représentants yoo xam ne bu fekkee jaay doole la, du ñu taxaw, du ñu yeexal benn minute pour def ko, exécuter ko. Bu fekkee pour taxaw ak protéger population bi, ñu toog seetaan leen ak seen bopp. Tey gox boo dem am na ñu fa représenter gouvernement ci wàllu agriculture, ci wàllu élevage, ci wàllu commerce, ci wàllu industrialisation, quoi que ce soit, mais am na ñu fa représenter gouvernement. Mais tey xam nga xale yi lu ñu xam? Préfet, sous-préfet, gouverneur. Xam nga lu ñu leen gën a xamee? Interdiction de manifestation. Ça pose problème. Alors que chaque ministère dans le gouvernement am na ñu leen représenté ci gox-goxaat yi. Tey boo jiitee service du commerce wala leneen, jékki-jékki jaadu na nga jékki-jékki def descente ci benn village, ni leen: lu ngeen di jaayee kilo suukar? Lu ngeen di jaayee kilo ceeb? Ñu ni nangam. Ñu ni: ah, lu tax mu demee noonu? Xool fu ngeen koy jëndee. Ñu ngi koy jëndee Mbuur wala Ngexoox. Ah d'accord, transport bi lu ngeen di fay? Ah kon waroo leen a jaay lii, lii ngeen war a jaayee, ndax kat peuple bi ngeen di jaayee te ñuy jënde ci yéen, ñun ñoo leen coiffé. Mais tey ndaw yi nekk ci gox yi xamuñu ni sax secteur yooyu am nañu ay représentants. Sous-préfet, préfet, gouverneur la ñu xam ak interdiction de marche ak manifestation. Xale yépp jàpp nañu leen. Saa boo manifester ni bu kenn dagg su xoolal ñaata nit lañ jàpp Bambilor ci njeexitalu ay bis bi ak ci week-end bi.
27 personnes.
Jël ay hectares yi suuf yu dul jeex, ay nit doon fa bay. Mu dugg ci loxo promoteur bu ñu dagg ko ay parcelles, jaayee ko parcelle 3 millions wala 4 millions wala 5 millions wala 10 millions, def ko ci poosam ci turu kan? Entreprise am, ñoñam, ñoñu njabootam. Léegi ña fa nekkoon di bay, nga def leen ay chômeurs. Fu ñu jëm?
Ana service de l'agriculture bi nekk foofu pour taxawu askan wi? Est-ce que consulté nañu ko ci rencontre yi nga xam ne moom la autorité yi doon def pour jël décision avant préfet wala sous-préfet di approuver dogalu conseil municipal bi jël dogal pour céder suuf soosu? Est-ce que impliqué nañu ko? Est-ce que impliqué nañu chef de village yi? Li sooxe Sénégal moo bëri de telle sorte que Khalifa, foog dëkk bi am changement. Loolu lazim la, farata la, Baye Moussa.
Khalifa, baal ma, El Hadj, tey bi may baal ma rek ma relance ko, dafa nekk fu am solo. Bi may jëlee ñi nga xam ne dañoo demoon ci géej gi ñëw, damay dégg ci seen biir yi wax ak ci ñu nekkal ñu ni ñun jamono ji lii am, ndax du élection yii di waaj a ñëw, ñu xool ñi ëpp ci population bu Sénégal ay ndaw lañ, ñu jàppandalal leen ci ñuy dem. Mais bu neexoon état, code bu Sénégal sécurisation bi nga xam ne sécurité nañ ko suñu géej gi ci kaw li nga xamante ne mooy marine bi, ni muy contrôler gaal yi, ni muy demee sax doon na gën a néew lii. Mais ni mu baree nii, dañ ni est-ce que du ñoom dañoo xalaat ni dañoo bëgg ndaw ñi génn?
Xam nga Baye Moussa, boo fàttali ko, ça fait maintenant un mois wax naa leen ni immigration bi dafa am deal. Waxoon naa ko fi, waxaat naa ko fi, dafa am deal boo xam ni doo xam ñu ci bokk. Sénégal nag moo wut deal, boo ko déggee dañu foog ni deal ci politique la wala un dealer buy deal yamba ak yu mel noonu. Et lépp loo xam ni mun nañ ci jàppe ni palang bu ñu nas la pour affaiblir adversaire ci façon boo xam ni justul, mun nañ ko woowee deal. Même bu juste bu légal, mun nañ ko woowee deal en tant que mot bi nga xam ne mooy cosaan ba di baatu anglais. Deal boobu noonu lu am la. Gis nga, du ma wax ni dañu seetaan xale yi pour ñu dem. Du ma wax ni ñoom ñoo planifier pour xale yi dem. Non, non, li may wax mooy dama leen di interpeller ni leen am ngeen doole yu ngeen sàmmee suñu côte yi. Bu leen neexee, benn gaal dootul départ ci benn tefes ngir sóobu ci géej gi defi immigration clandestine. Le fait lu ëpp 10 gaal mën a départandoo ci mais benn fan jóge Sénégal dem Espagne, am yu réer, am yu suux, am yu teer Dakhla, parce que am na càggante gu ci am. Te sàmm suñu ay frontières, ku nekk xam nga ni suñu way takk der yi am nañu ñawte ak xarañte ak jumtukaay yoo xam ni balaa leen benn gaal di romb pour egg ci niveau boo xam ni xam nañu ni kii nappeetul waaye day dem faneen, am nañu pexe man koo jàpp. Bu waa Espagne mën a nekk Espagne di surveiller waale suñu géej gi bay informer waate ni am na gaal yu traversé, misaalu gaal gi suuxoon ca Cap Vert te bàyyee ko woon fi ngeen demoon, Xalifa, nu mu tudd?
Fass Boye.
Fass Boye. Waa Espagne dañu wax ni am na gaal gu ëgsi Espagne, nee nañu am nañu gaal gu mu àndaloon, mais dañu réeroo ci géej gi, donc jotoon du dugg ci ndoxu Espagne, mais espagnol yi xool nañ ko ci ndoxu Espagne, gisatuñu ko. Ce qui est sûr et certain, dafa wàññeeku réew dugg ci beneen géej. Loolu bi ko suñu kilifa yi yëgee, bu ñu survolé woon géej gi mën nañ leen gis. Boole ci dafa méngoo ak waa Fass Boye doon jàmbat ni suñuy doom jóge nañu fi dem ci géej gi, amuñu ci ñoom benn information. Def nañ ko une semaine, 2 semaines, amuñu benn réponse. Képp kuy journaliste Sénégal jooytu nañu la ko, woo nañu la. Fan la gaal gi mujj teere? Cap Vert. Pourtant ñëpp deewuñu, amoon na 30 et quelques rescapés. Di wane ne bu fekkoonte woon ne survolé nañu géej gi pour contrôler leen, daañu leen gis. Kon nombre boobu dee ci du ñu dee. Mais Baye Moussa, am na ñuy wax loolu ci mbedd mi, mais doonul man lu may confirmer parce que dafa léger comme aw lay ci nga teg ko ci kanamu nguur. Mais am nga sañ-sañu interpeller leen, laaj leen ni leen lan moo tax départ ci suñu tefes yi yomb lool ci def immigration clandestine, te exiger leen ñu indi la réponse ci ay actes yi ñuy def, muy interpeller xale yi bu ñuy départ ci géej gi. Interpellation bu ànd ak sauver seeni ay vie, pas interpellation bu dab leen ak bato mbëkk seen gaal ñu suux. Waxin la, parce que amoon na fi. Marine bi génne communiqué miim, xale yi nekkoon ci gaal gi confirmé nii dañu leen a mbëkk, seen gaal toj, ñu ëpp ci ñoom suux. Yooyu mun nañ caa bañ a yegg parce que rafetul. Ñuy saluer bu baax marine bi nekk ca Saint-Louis. Bi ñu gisee benn gaal ñu dogale ko, capitaine gaal bi dafa bañoon. Daanaka lu ëpp 3 waxtu ñuy wër-wërloo ak ñoom, di leen dàq, di leen baab, di naxante ak ñoom, di naxante ak ñoom ba ñu nangu ñu yeb leen seen bateau indi leen Saint-Louis.
Yu mel noonu bu amee, dañ ko war a médiatiser, rafetlu ko. Ndax la ko jiitu woon, muy am na gaal gu tojoon, dañu ni marine bee leen mbëkk. Kon bu amee marine bi ci ñoo xam dañu gis ay immigré clandestin, dogaale leen, sonn ci ay waxtu, baab leen a baaba baab ba ñu dugal leen ci bato bi, indi leen. Te loo ci gis, li ci gën a doy waar mooy bi ñu leen indee, ñi ëpp ci ñoom dañ leen a jàpp, dugal kaso. Est-ce que loolu mooy solution bi? C'est-à-dire que boo koy xool benn benn, da ngay gis ni selon ci ay caprice wala émotion la ñuy àttee certaines choses. Te loolu Khalifa du mooy xeex immigration clandestine. Nañ fexee miim te setal dil bi ñuy laaj ni ndax da cee nekk wala déet.